ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 14 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru avril ci atum 2022. 14 ci weeru koor dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Gaaw bu nekk nag des cee tere tere ak wàccandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma saxal ci ngëm, Yàlla na nga ma def ma nekk ku jub te jubale. Allahumma sabbitni waj'alni haadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku bàyyiwul waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, sunu boroom amul aajo ci bàyyi lekkam ak naanam. Xadis bi Buxaari yi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaaba. Rawaahu Buxaari.
عليك بخير ودي لمن ما